Internet yu Sans Limite, ñu ngi leen di nuyu bu baax, am mbégte di ànd ak yéen. Tey ñu ngi fii ci Maison de la Presse, fekk si fii Association Coordination de la Presse mi woote ab bëccëg boo xam te ni liñ ci jublu woon mooy fexe xibaar ñi nga xamante ni ñooy taskatu xibaar yi ci liggéey bi nga xamante ni def nañ ko ngir waajal li ñuy woowee Assise de la presse. Te loolu ñu ngi ko jàpp fii ak 2 weer yu ñu jëm, muy weeru juin bi ñu dëgmal. Ndajale bu yaatu boo xamante ni daanaka dajale na ay kuréelu kuréel ci ay taskatu xibaar ci ay pàcc yi uute, moo xam taskatu xibaar yi, moo xam techniciens yi ak ñi nga xam te ñoo jiite këru taskatu xibaar yi. Ginnaaw nag ba waa CORED, ndax ñoom jamono ji ñoo téye lenge yi, seen njiit di Mamadou Thior daal di defee exposé, expliquer un peu li nga xam te ne mooy dajale njaboot gi. Naka noonu it ki nga xam te ne mooy Ibrahima Lissa Faye def présentation bu gën a yaatu, wax liggéey bi fi mu toll ak lañ cay xaar, commission yi nga xam te ne jot nañ ko créer ngir ne képp ku mu intéressé taskatu xibaar yi nga mën koo jege, ñu xamal la liggéey bi ñu ciy xaar laata ñoo yegg ci assise bi. Ginnaaw loolu it waxtaan dox na ci diggante acteurs yi, waxante dëgg ci li ñu jàpp ne xëy na doxul jëm ni màcc bi, jëm na ci ay salaires yu ñu jàpp ni ba tey mu ngi yées, jëm ci ñi nga xam te ne ñooy taskatu xibaar yi wala ñi ci yëngatu, ba ci stage yi dul jeex. Naka noonu it ñii di taskatu xibaar yi, daanaka bu ñu feebaree jafe na leen ngir ñu faju, boole koog ñu leen di tëj, ñenn ñi également ñu leen di menacer, ak it maanaam cadrage boo xam te ne ba léegi des na. Suñ ko waxee xel yi dafay dem ci code de la presse, gàllankoor ya ma am ak ci aju yooyu yëpp. Ñoom acteurs yi ñëw nañ ci ku ci ne fànn wa nga ca féete ak it na ñu gisee mbir yi, ñu teewlu leen dellusiwaat. Alors Sambou Biagui, tey nga ñëw fekkee assemblée générale bu waa CAP woote di waajal assise nationale. Y a eu beaucoup de questions qui ont été soulevées déjà jëm ci cadrage bi ci suñu métier, li ci tëb dugg ci, dégg nga ci biir sax interpellation yi jëm ci ñi nga xam te ne ñoo ko jiite. Jàpp na ba léegi taxawaay bi ñu war a am ci journaliste yi dafa des ci seen wàllu payoor. Naka noonu des fois sax bu ñu leen di brutaliser seen wàllu liggéey, daanaka taxawaay bi ñuy tudd sax Papa Ndiaye ga ci aju. Yow globalement ci bi nga assisté ci cérémonie bi ak fi ñu ci toll ba fi ñu génne, lan moo ci sa perception ak nga lan nga jàpp ne loolu la ñu war a retenir?
Waaw, je pense que loolu moo doon objectif rencontre bi fii, mooy que d'abord ñu harmoniser les positions, d'abord ñu informer ñu ñi nga xamante ne ñun ay responsable d'association te bokkuñu CAP, et ñu bëgg benn def benn mbir moo xamante ne dafa war a boole ñëpp. Loolu moo indi rencontre bi, pour que ñoom ñu xam d'abord ñoom lu ñuy indi par rapport à assises yi, et que ñun aussi ñu indi suñu préoccupation ak suñu xalaat ci li nga xamante ne moom mooy le document bi nga xamante moom la ñu présenté. Mais li ma regretté mooy peut-être demuñu carrément ci document bi. Moi j'aimerais bien que ñu dem carrément ci document bi sur TDR yi, sur est-ce que dañ koy renforcer TDR bi wala duñ ko renforcer. Man foofu laa doon xaar les débats, et que par exemple lu mel ni les différentes commissions, que ñu mettre des commissions sur place ici même, parce que loolu dafay gën a tax vraiment ñu jublu ci liggéey bi. Mais bu fekkente ne dañuy retirer waat encore, demaat pour ñëwaat encore, bon, pour man c'est pas la bonne méthode. Bon, maintenant li nga xamante ne moo tax mu jóg, je pense que c'est une excellente idée. Idée bi mooy lan? Mooy permettre à ce que les entreprises de presse tey ñu nekk des entreprises viables, parce que balaa ngay naan naam nga ne fa. Te tey bu balaa ngay wax journaliste bi def na lii wala lii ak lii, dafa am entreprise. Bu amul entreprise, ñëpp kenn du nekk journaliste. Il faut nga am fooy exercer. Fooy fi ngay exercer mooy entreprise. Donc entreprise, il faut mu exister, il faut entreprise bi nekk une entreprise boo xamante ne véritablement mën na répondre yeneen critères yi. Et loolu jàpp naa ne tout simplement war na mën a nekk débat de fond. Fu ñu toll nii, jàpp naa ne nekkuñ ci biir assises yi, mais ci préparation bi lañ nekk. Maintenant am na question yu bëri yoo xamante ne ñëwaat nañ, sulliwaat nañ ko. Je pense que loolu war nañ ko mën a boolee ci jour assises yi, moment assises yi, ci lañ ko war a génnee préoccupation yi, pour que véritablement mu nekk loo xamante ne lu fiable la, mu nekk document bu am solo. Mais li may regretter encore une fois mooy au Sénégal on est les meilleurs, mais Sénégal moo am les meilleurs experts à la réflexion. Fii document de ku dee sax boo ko génn, boo ko kii bëgg nga ko, mën na ko génnee Sénégal. Mais le problème, c'est l'application. Combien de, parce que lii nii pour man suul bukki sulli bukki la. Ah, lii nii c'est pas nouveau, hein. Voilà. Aujourd'hui, les préoccupations de la presse, il y a déjà un document qui est deux documents qui sont là, qui n'ont pas été appliqués. Il y a le document d'abord d'accès à l'information.
Yoo xamante ne on a fait tellement de séminaires, on a fait tellement de rencontres, jusqu'à présent le document n'est pas appliqué. Beneen bi, c'est le code de la presse. Il y a beaucoup de points aujourd'hui qui ne sont pas appliqués. Donc il y a tellement de documentation. Je pense qu'Ibrahima Lissa am na lu mu wax sànq. C'est parce que dans leur pays, ils sont pragmatiques. Ñun bu ñu amoon bu ñu réfléchir ci ay documents, ñoom ñu jot ci documents yooyu, mais ñoom dañ ko exploiter. Ñun mënuñ ko exploiter, on n'a pas cette volonté. Mais ñoom, yeneen pays dañuy exploiter. Bu ñu ko exploiter, mais dañuy dem bàyyi ñu, et c'est ce qui se passe aujourd'hui. Donc pour man, les assises, c'est pas un problème, mais c'est l'application de ce qui ressortira de ces assises. Pour man, loolu mooy sama préoccupation, parce que aujourd'hui, je l'ai toujours dit, il faut qu'on évite les magistrats dans certains de nos textes, parce que le magistrat, c'est quoi? C'est quelqu'un qui juge, alors qu'on n'est pas à ce niveau-là. On n'est pas on est à un niveau où c'est le vouloir et le pouvoir, et le magistrat tollul foofu. Voilà, c'est un policier. On n'a pas besoin de police, nous. Donc bon, c'est toutes des questions yooyu yëpp. Après, xam naa assises yi nañ ko gën a génnee véritablement pour ñu am.
Alors mu ñëwee ci contexte boo xamante ni on charge trop la presse, presse partisane, dañoo bokk fii, dañoo nangam fii, ay journalistes yu ñuy tëj, ñi ñu leen menace seen liggéey ak yooyu. C'est des problématiques yoo xam ne daf fi fekk si. Est-ce que sentir nga ni lu mel noonu war nañ ko jël en compte, wala dañoo ñëw rek tudd les aspects économiques? Am na solo gaa wax cadrage bi naka noonu, mais tey taskati xibaar yu bëri daanaka seen bakkan ci xottu gerte.
Waaw, xam nga, moi je suis trop je suis pas je suis pessimiste. Lu tax ma wax loolu mooy que ne aujourd'hui le paysage médiatique sénégalais, voire mondial, n'est plus ce paysage médiatique il y a 10 ans, il y a 20 ans, où on contrôlait Ousmane Cissé, on contrôlait Nangam, on contrôlait Nangam. Mais aujourd'hui, avec les nouvelles technologies ou les technologies de l'information ou de communication, on ne peut pas arrêter la mer par ses bras. On a eu tellement beaucoup d'associations. Et ces associations, quoi qu'on puisse dire, voilà, c'est des associations très représentatives. Parce que tout simplement, ci fa ñuy yëngu la. Je pense que la question est ressortie. À mon avis, il faut associer tout le monde. Tout le monde. Parce que boo ne da ngay def faîtière wala ay nangam nangam ak nu mu demee, ce que j'ai entendu ici, li ma dégg fii et ce que j'ai trouvé dans la salle, non, doyuma. Jàpp naa ne la presse n'a pas répondu à cette rencontre. C'est mon avis. Il n'y a pas eu de mobilisation. Voilà, je suis pessimiste. Peut-être que bon, puisque j'ai quand même des relations avec l'ensemble des membres de la CAP, on va en discuter pour que mu gën a inclusif que ça. Parce que ça, boo xoolee, si on doit aller comme ça aux assises, je ne pense pas que ça mu dox noonu.
Bu ci fekk see li ma wax sànq, taskatu xibaar yi nekk ci ay jafe-jafe.
Déggoo lu ma la wax? Xam nga moom la njëkk wax: balaa ngay naan naam ne fa, balaa ngay naan taskatu xabaar bi, entreprise na taxaw ba pare. Entreprise ba taxawul, nga defe ne dina déglu keneen fii. Entreprise day fonctionner ki mu mun a fay rek ba pare. Nous sommes à c'est les technologies de l'information et la communication. Waa ji bu xamee ne ñaari journaliste rek ba doy na ko, ñaari journaliste doy na ko, kii de plateau, kii de plateau, wala kii bind, kii bind, pare na ci. Lu dëgg, amul publicité, wala mu dem ci buzz bi moom kese, mu jël ñoom les gars yi siw yi di leen di kii, ainsi de suite. Il a son buzz, ça a eu son truc de YouTube. Donc il y a plein de questions aujourd'hui véritablement, moi, qui taraudent mon esprit et qui font que je suis un peu inquiet. Je suis inquiet pour l'avenir de la presse, inquiet pour l'avenir de la presse, parce que cette union bi ñuy wut, amuñu ko dans la presse. La presse est aujourd'hui divisée. Le pouvoir a tout fait pour régner, et pour régner, il faut diviser. Donc on a divisé la presse. La preuve, fu mu toll nii, ku yow kenn ku ne na ngay na bu yeboo nga xool sa bopp. Kuñ la kuñ jàpp tëj, jàppal ne tëj nañ la. Ah voilà, pour man c'est la réalité. Fii daal, li fi nekk daal, presque daal, si on ne réorganise pas, que chacun pour soi, Yàlla pour ñëpp, voilà.
Maa ngi tudd Aliou Top, man maay jiiteel kuréel gi nga xamante ni moom moo ëmb Entreprise yi nga xamante ni ñoo ëpp doole ci xarala yu bees yi, maanaam ci Association nationale des professionnels de la presse en ligne bu Sénégal, te Sans Limite bokk ci.
Tey ci ndaje bi, ci waxtaan wi, ci échange yi, mu am pàcc boo xamante ne da nga ci xool Ibrahima Lissa Faye mi jiite Appel woon ko ni xëy na donte jiite na kuréel boobu nuru sa bos, waaye yaa ngi ñëw ci beneen anam. Loolu lan lay jàngale? Que ni finalement presse bi dafa mel ni dañu divisé wu, wala kuréel yi représenté ñeneen ñi moo leen doyut, moo amee taxawaay boobu boole koog liñ fi waxtaanee, ndax dal na sa xel?
Waaw, xam nga, boo déggee CAP, mooy ñoom dañ koy tuddee Coordination des associations de presse, et que demeewul noonu. Ma bëggoon ñoom ñu xam ne CAP boobu ñuy tuddee mooy coordonner association yi ëmb presse bi ci Sénégal, ñoom nekkul ñoom. Li ci am mooy association bi ëpp doole ci internet bi, comme ni ma ko waxee ci présentation bi, te am entreprise de presse en ligne yi, ñun ñoo ko jiite. Et bu fekkee ni ñun dañ leen di déranger parce que ñun ñoo yor doole bi, ba tax ñoom bugguñ ñun ñu nekk ci biir foofe, loolu mooy problème bi. Te xam nga, bala ngaa digle sangu, ngay fekk nga set. Mais mënoo tilim ba takk rip ba wax nit ñi ne demal sangu ci, te boobaa na nga war a xoolaat sa bopp d'abord. Li mu bëgg a wax le foofu mooy mënuma man comprendre, par exemple yow nga ne da nga bëgg ñu assainir presse bi, da nga bëgg journaliste yi doxee dox bi gën a war, te yow mi nga xamante ni yaa war a doxal wala yow yaa war a montrer exemple bi, doxin wa ngay dox, dox woowu noonu nekkul doxin wu baax, wu très di la. Donc loolu mooy tax ma di leen très souvent di leen interpeller ci li nga xamante ni moom la ñuy def ak li ñu war a def, parce que li ñu war a def dañ ko fa bàyyi di def leneen lu nga xamante ni waruñu ko def. Moo tax très souvent fu ñu dajee man ak ñoom, ma rappeler leen à l'ordre. Ci du rek bii rek, mais am na ci même yenn combat yu nga xamante ni dugg nañ ci, ma wan leen ne leen combat bi ni ngeen ci duggee, li ko lal nekkul intérêt wu journaliste yi. Mais comme ni ma ko doon faral di waxee, mooy boo leen di xool ni ñuy doxee ak ni muy demee, da ngay gis ne ay nit la ñoo xamante ni ils sont à la solde de quelqu'un wala d'une partie wala des partis, mais non pas di défendre, ils ne sont pas au service des journalistes. Et que man dama bëgg ñu nekk ñu nga xamante ni dañuy jiitu pour servir la presse, mais pas di servir ci presse bi. Ils veulent se sécurer sur le dos de la presse, et que warul a demee noonu. Mooy dañu war a xeexal li nga xamante ni.
Mais li ngay wax ni, luy firnde bi ak lan moo waral nga am ressentiment boobu?
Mais mooy li ñu gis, amul sax dem ñëw. Ñi lay seetaan, ñi ñuy seetaan xam nañu ne presse bi ni muy doxee aujourd'hui, dafa am ay exemple yu nga xamante ni dafa am. Mooy journaliste wala ñi lay wax ne dañuy jiite association yooyu, seen objectif nekkul défendre li bi, mais sukkandiku ci ne ñoom ñooy contrôler presse boobu noonu, di dem di ko monnayer ci ay wetu politiciens. Loolu moo fi am, te loolu moom mooy dëgg bi, te am nañu firnde yi. Am na lu nga xamante ni nag lu ne fàng moom kenn du ko jeex. Boo leen xoolee seen clivage, ñoom yi naan ñi nekk ci biir kuréel yooyu, saa suñu xeexee parce que ay intérêt wu koppar moom moo tax ñu xeex. Saa suñu saagawante dafay fekk ne ay intérêt wu xaalis moom moo tax. Je pense que ni intérêt wu presse bi war na dépasser foofu. Mooy que ni ñu wax fexe ba am presse bu nga xamante dañ leen di respecter, bu nga xamante ni day crédible, dafay mën a am moyens yi war ngir mu mën a def liggéey bi nga xamante ni moom moo war. Damay faral di joxe exemple ne tey da ngay soxla def benn documentaire par exemple Casamance, mais doo mën a am moyens yi nga xamante ni moom moo war pour nga def ko, parce que li nga xamante ni noonu la état bi waroon dimbale entreprise de presse yi, dimbal googu noonu dafa des. Sinon ndimbal gi buy ñëwit dafa am si ñenn ñu nga xamante ni si ñooñu la yem, te loolu moom moo nekkul li nga xamante ni moom mooy yoon. Très souvent li nga xamante ni moom moo gën a sori, bu ñu fekkee ni ñun dañ koy bëgg di gis, mooy ay entreprise de presse yu ëpp doole yu jógee bitim réew, xam ne dañ ci def seen moyen, ñoom ñoo ñëw génneel ñu ko. Et que je pense que ni liggéey boobu noonu ñun waroon nañ ko mën a def. Wax naa leen du ñu jàng bi, parce que am nañu jàng bi, ñun ñëpp ñoo jàngandoo ci même école yi. Université Cheikh Anta Diop la ñu ëpp génne, ñu ëpp CESTI la ñu génne, ñu ëpp ISIC la ñu génne, ñu ëpp ci école yi gën a baax fa la ñu am. Même école yi ñuy tuddee na école yu bees yi la, yu ndaw yi la, même professeurs yi ñoo fi nekk. Donc même xam-xam yi ñoom la ñu nekk di jàngal, même suñu cahier de charge bi moom le ministère de pas de la communication mais de la formation supérieure wala formation pro enseignement supérieur wala formation professionnelle di joxe. Ku remplir critères yooyu doo ko mën a nekk. Boo nekkul docteur, mënoo nekk directeur d'études. Donc critères yooyu noonu, je pense que ni respecté nañu ko. Maintenant suñu biir nag, ñun ñoo war a xool suñu potum.
Kon yow, bu ñu la déggee, mooy ne amu leen benn xel mu dal ci assises yu ñu jëm au regard de discussion yeeg Liñ jot a joxe ci information?
Bon, li ñu jotee joxe ci information, am na ci ponk yu nga xamante ni bu fekkee ni mat na, dina am solo ngir presse bi. Du ma wax ne li ñu wax yëpp baaxul, mais doxalin bi moom moo nekkul doxalin moo xamante ni ñu war a joxe un bon exemple, war nañ ko doxee. Mais nag ponk yi nga xamante ni wax nañu ko, war nañu gis ne am na ay ponk yu nga xamante ni am na ci solo. Mais dafa am fu nga xamante ni dañ fa bàyyi, mooy entreprise yi nga xamante ni ñooy entreprise yu bees yi, mooy entreprise yi nga xamante ni si digital bi la ñuy gën a yëngu. Fexe nu entreprise bi di ñoŋee ba nga xamante ni dina am doole. Xam nga, entreprise bi bu amee doole, si la ñu fay liggéeyee di mën a fayee ko normalement, mu di leen mën a fay chaque fin du mois. Mais tant que entreprise bi amul doole, ña fay liggéeyee seen doole mënu la bëri.
Assise de la presse ñu koy waajal, Bamba, faaw nu wax ci, faaw nu wax ci, bàyyi rek ñaari baat. Ñu ngi koy waajal te ñu ngi ciy jëm ci mois de juin la. Tey ñoo nga teew en tant que ku jiite kuréel bu am solo nag ci taskatu xibaar yi, muy SYNPICS, di taxawu seeni àq ak seeni yelleef. Déjà ci li nga jot a fekke, noo ko jàngatee? C'est une bonne chose ñu xalaat sunuy mbir ëllëg, xool nuñ koy tëggee ba jëmmal ko, wala da nga jàpp ne am na yu des?
Déjà, il faut dire assises yi projet SYNPICS la. Ñun ñoo ko démarré, ñoo ko conceptualisé, ñoo si réfléchir, ñoo ko démarré, def suñu pré-assise. Bi ñu defee pré-assise yi, affaire yi am ay cang-cang. Cang-cang yi mu ngi nekk ci ne yenn patron de presse yi, ñoom ñoo lànk bañ tëdd ca naaj wa ne duñu si bokk, ndax ñoom dañoo jàppoon ni ñun bés bu ñu toogee rek di tënk ay waxtaan jëmale ko ci média yi, dañ leen di sam ñoom baaraam. Moo taxoon ñoom ñu bañ lànk. Ba ñu ko defee nag, ñun ñu mënoon continuer dem wala ñu mënoon taxaw dem waxtaan ak ñoom andi leen. Ñu taxaw waxtaan ak ñoom andi leen, ñoom it ñu nangu waxtaan lépp loo xam ne dafa jëm si média. Naam ne fa boo nekkul journaliste, nekkoo patron de presse, nekkoo administrateur de presse, nekkoo administrateur de site d'information, fayoo salaire, nekkoo ci milieu bi, nekkoo dans le monde de l'autorégulation ou de la régulation, yooyu yëpp bokkoo ci, mën nga am sa xalaat ci média bi. Mais ñooñu ma tudd amal seen bopp seen xalaatu bopp mooy li nga xamante ne moo gën a jaadu. Bu ñu amee seen xalaat nag, boole ko ak xalaat ñi nga xam ne naam duñu ay journaliste, nekkuñu si secteur bi, mais am nañ si ay gis-gis yu rafet ci ni Sénégal war a doxee, ci média Sénégal war a taxawee. Ñu boole ñaar yëpp, lëkkale ko, génne mu génne dara, ñu yekkal ko, jox ko ñi nga xamante ne boobaa ñoom la fi, ñoom ñooy jiite réew mi, ñu jël si ay dogal.
Mais ci diggante bi, liñ jaaxal mooy ni code de la presse am fi ba tey. France boo ko booleeg lii, est-ce que du doon tamit beneen waxtaan ci biir waxtaan rek te du jur dara?
Non, bul jaxase code de la presse ak assise, ça n'a rien à voir. Code de la presse, c'est un texte. Mu mel ni tey nga ne code de la route am na, mais comme transporteurs yi, ñoom góor xum ak ñooñu, nee nañ dañoo bëgg toog waxtaanee lu ñu gën a tënkee dawalin bi. C'est la même chose. Tey Sénégal am na code pénal, n'est-ce pas, ak article 80, mais terewul gars yi nee dañ koy chaque ku ñëw ne dama koy réformer. Donc c'est la même chose. Déjà code bi am na ay pàcc yoo xamante ne ginnaaw 5 at bi ñu ko doxalee, ñun gis nañ ni yooyu baaxul, dañ ko war a dindi. Mais du ñun ñoo koy dindi. Il faut ñu waxtaanee ko, tënku ko ci ab kayit, dëxëñ ko gars yi. Bu ko defee lépp lu ñu war a changer, ñu changer ko si code bi. Lu ñu war a fekkee dafa, mais encore que affaire bi ay décret ak ay code rek. Jël journaliste di ko stage la pendant 5 at, ban décret ak ban code, ban décret? Jël journaliste bu ko liggéey la, mu feebar, mënoo ko sax faj, mënoo ko sax fayal, comment dirais-je, IRM, ban décret moo koy bind ak ban kii? Donc ñun dañoo weesu ci ay code ak ay décret. Dañ ne nañu toog ñun ñëpp, ñu war a joxarbante joxarbante, ñu war a xoolante si bët xoolante si bët, ñu war a joxañante joxañante. Bu ñu waree ñun ñëpp booloo nag joxoñ benn boor, ñun tam ñun ñëpp ñu booloo joxoñ benn boor ne fële la. Loolu lépp nag bu ñu ko dajalee, ñu jàpp ne bu ñu ko dajalee doxal ko, dinañu andi dara.
Dernière question mooy taskatu xibaar yi dañoo wax ni Bamba ci manifestation yu mujj yi, surtout ñuy wàcc sur le terrain, dañ leen di gazé, duñ dégg Bamba. Gaañ nañ fi ay taskatu xibaar naka noonu. Maanaam nga jékki-jékki benn moment boo xam ne dafa mel ni SYNPICS daal, yow da ngaa xaw a xaw ma da ngaa amul jotu gaañeeg nu mu demee noonu. Ñu bëri ñu ngi la koy waxal, looy tontu?
Non, loolu déjà amul ma si tontu, parce que bu mujjee gaañu, ñun ñoo leen yóbbu hôpital, ñoo leen yóbbu hôpital, ñoo leen faj. Loolu mooy tontu bi.
Non, dañ naan gis Bamba automatiquement rek su fekkee journaliste si Terrain bi la ñu wax ne dañ leen gazé, dañ leen nangam. Ah, nga bind, nga bind, nga bind communiqué, waaw.
Bind du
wane ni da nga ko naqaru, da nga ko.
Bind dafa am jamono, xam nga, jamono bu ne ak ni ngay communiquer. Dafa am jamono xam ne bind day xewi, wala day am jamono xam ne bind du am solo. Affaire du ay bind ak yooyu.
Ba ci Pape Ndiaye mi ñu jàpp, dégg naa Moustapha Diop mu toog ni dañoo wéet ci xeex bi, comme yu mel noonu, mel ni gisuñu leen.
Pape Ndiaye aussi wéet na fële fa mu ne de. Dama nga laaj Pape Ndiaye ndax gis na ay kilifaam fa mu ne. Ñun li ñuy dox, ñu ngi koy dox. Pape Ndiaye génn dans le meilleur délai.
Ngeen woote woon tey waajal assise boo xam te ne yéen a ngi ko bëgg a amal ci le mois de juin bi ñu jëm. Ci ndaje bi ñëw ngeen def séance d'information, wax fan lañ ci tolloog liggéey bi. Moo am échange diggante yéen ak ñu ci ëpp ci taskatu xibaar yi, moo xam ñu jiite ay kuréel rek ci aju. Tey globalement, bu ñu doon tënk ci ndaje bi, lan lañ ci mën a jàpp ak solo si loo ñuy wax?
Waaw, ndaje bi li ko wundoon mooy fexe ba ñi ñu bokkal métier bi ñu xam fan lañ toll ci waajal assise nationale des médias, parce que assise yooyu ñoom lañ koy defal. Ñoom lañ koy defal d'abord balaa ñu koy defal askan bi, parce que ñun ñi yëngal ci métier bi, bu ñu demee ba gis ne war nañ koo joyantewaat, donc dafa laaj ñu ko sekkal ñu toog waxtaan. Donc dañ leen doon xamal fan lañ toll ci waajal bi, xam ne lan la ñu namm ci assises yooyu. Ñu def ko ci juróom-benn pàcc yoo xam ne dañ gëm ne liñ ci dëxëñ lépp, boo ko tënkee, dina gën a ñoŋal métier bi nga xam ne moom lañ bokk, muy tasum xibaar. Loolu nag xamal nañ ko ñi fi ñëwoon, muy suñ naataango taskatu xibaar yi. Ku ci nekk ñu ñaax ko mu xar ci tànku tubéyam, parce que am na juróom-benn commission yoo xam ne képp koo xam ne am nga lu la ñor, boo ko fa jooytoo, gëm naa ne dina am saafara. Te loolu rek lañ ci jublu nag, fexe ba suñ métier bi delluwaat ca place am, nekk métier boo xam ne métier bu am solo la, parce que ci démocratie mën a wax te waxoo tasum xibaar dafa am solo.
Wax nga ko, mooy ku ci nekk loo bëgg a jooy nga joytu ko. Tey gis nañ ko ci salle bi également, ñoo xam te ne bi ñëwee am nañ seen joytu, ñi jàpp ni taxawaay bi ngeen war a gën a am ci taskatu xibaar yi ngir jàppaleen seen wàllu nekkin ak dundin dafa des. Am ñenn ñu jàpp ni sax dañu exposer les journalistes, léegoo léeg duñ leen ci dégg. Am ñeneen ñu jàpp ni aussi que ni xëy na code de la presse bi ñu waroon may lii yëpp mu jeex, mu ngi tagga témbe te xamuñ nu mu demee. Ba ci seen doxalin sax am nañu jàpp ni ba léegi dafa des. Yooyu yëpp da nga jàpp ni assise yuñ jëm lu muy régler la, wala comprendre nga également ñooñu seen taxawaay ak li ñuy wax?
Non, dañ leen di comprendre, parce que nit ku nekk quand même boo waxee li la métti, loolu day tax ñu bañ gën cee bàyyi xel, parce que des fois xel day fattu ko moom, comme ni ko Wolof Njaay di ko waxee. Donc dafa am solo nit ñi ñu wax li leen métti, bu ko defee ñu waxtaanee ko, wut ci saafara, parce que li nga xam ne mooy tolof tolof yi, dangay xool taskatu xibaar yi ñu ci bëri vraiment gisuñ seen bopp ci métier bi. Te dafa am solo nag li ngay yëngatu nga gis ci sa bopp, maanaam balaa nga ne naam da nga fay ne. Mais xam nga nga liggéey ba weer bi de, franchement, à la limite fayuñ la bala liñ lay fay mënu sax motul absolument rien du tout. Donc loolu aussi, loolu yëpp jël nañ ko en compte. Wàllu nañ la ñuy tàggatee taskatu xibaar rek, techniciens yi ñuy àndal, parce que dañ gëm ne métier bi quand même dafa laaj tàggat. Tàggat bi mën na nekk ci l'école yi nga xam ne l'école yu mucc ayib la. Te école yooyu wax nañ sa ci assise dinañ xool lan lañ fay jàngale, parce que dañuy xool tey nit dafay naan telle école laa génne, mais Yàlla na la ump lan la fa jàng, parce que vraiment bu ñëwee li ngay xaar ci moom mënoo ko cee gis. Donc loolu yëpp dañ bëgg l'école yi nga xam ne dañuy def wàllu tasum xibaar, lépp lu ñu fay jàngale ñu xam lan la, parce que xam nañ li war a doon seen taxawaay. Ñu fexe ba teg leen ci yoon. Bu ko defee képp koo xam ne génn nga fa, nga nekk koo xam ne quand même li ñuy xaar ci yow matale nga ko. Donc si wàllu kaaraange bi, parce que gis ngeen rëq-rëq diggante ñu nag takk der yi si terrain bi, te loolu jaaduwul. Ñoom seen liggéey la ñu def, ñun suñu liggéey. Je pense que bu ñu xejalante rek benn problème bu am. Mais bu dee yenn saa yi buy dën yi mën na jóg, mais ñu xam ne jarul fitna. Ñu xam ne ñoom dañu ñëw pour sàmm kaaraange, ñun dañu ñëw pour wane la xew. Donc je pense que bu ñu waxtaanee rek benn problème du am suñu diggante.
Du am. Yéen a ngi ko jàpp au mois de juin. Beneen pàcc ba fii ba mois de juin. Beneen pàcc bi nga xam te ne également ñu bëri wax nañ ko mooy kuréel yi nga xam te ne tey moo ëmb CAP. Am nañu jàpp ni war naa gën a mën a yaatu, intégré ñeneen.
Dégg nga ñeneen sax ñu jàpp ni tamit ci wàllu yeesal ci seen i bànqaas yàgg ngeen fi lool, am na ñu koy wax. Ñeneen ñu jàpp ni aussi da ngeen di yuuxu ci kaw rek, mais en réalité xeex bi jëm ci fexe ñu gis ni taskatu xibaar yi ñoo leen tax a jóg dafa des. Yooyu yëpp ñu koy wax jëm ci yéen it, est-ce que jàpp nga ni ci assises yi jëm yooyu yëpp occasion lay doon ngir ñu waxtaane ko, xool nuñ koy càmbare?
Non, xam nga bu ñu woowee nit ñi fii, ça veut dire que dañ leen a bëgg a boole. Te kuréel yi ñu woo fii mooy kuréel yu pas waxuma ne ndaw ndawaan, mais boo xoolee CAP, kuréel yu mag yi la ëmb, juróom-ñetti kuréel yu mag yi. Maintenant am na kuréel pàcc boo jël wàllu tàggat yaram, wàllu koom, wàllu cosaan ak aada, am na kuréel yoo xam ne moo leen ëmb. Ñooñ lañu woon. Te loolu liñ ci jublu mooy fexe ba ñëpp gis ci seen bopp, parce que dañ gëm ne du loo xam ne CAP moo ko war a organiser rek, après ñu organiser ko rek dem. Bu fekkee ne ñi ñu koy defal gisuñ seen bopp, ça veut dire que li ñuy def amul benn njëriñ. Ci wàllu li nga xam ne mooy suñu kuréel yi, mais renouvellement yi mu ngi am. Par exemple convention renouvelé na yàggul, li nga xam ne mooy photojournaliste renouvelé nañ, URAC rajo communautaire renouvelé na, CORED mu ngi dem ci ay renouvellement. Donc ku ci nekk app bi ñu la àppal bu jotee ka da ngay renouveler, parce que forcément texte yi daf ñu tënk. Te kenn nag matalewul yëpp. Yow da ngay ñëw def li ngay def, bu dee ñaari mandat lañ la àppal bala benn mandat, boo defee nga bàyyi keneen mu doxal. Loolu noonu la àdduna di doxee.
Oui, beneen interpellation bi peut-être dafa jëm ci taskatu xibaar yi, seen métier yi jamono ji nga xamante ni tey suba nga dégg ni tëj nañ taskatu xibaar. Gis nga kaawu Pape Alé Niang, bu mujj bi mooy bu Pape Ndiaye, ba tey ma nga ca kaso ba. Loolu yëpp di boole kook yéen taskatu xibaar yoo xamante ni bu ñu leen xoqatalul, ñu ngi leen di menacer de mort. Ñii ci seen wàllu liggéey, yaa ngi koy wax sànq, bu ñu demee ci yenn manifestation pour couvrir, ñu leen di gazer, taskatu xibaar yeeg ñi nga xam te ne ñooy way takk der yi. Loolu yëpp taxawaay bi CAP, ñu bëri dañu jàpp ni sentir nu ñeen ci trop. Est-ce que dañuy jëmit ci correction yi jëm ci wàllu?
Waaw, non, en réalité xam nga xeex bu nekk ak ni nga koy xeexe. Gaa c'est vrai, nit ñaa ngi koy wax ne ni ñu taxawoon si Pape Alé Niang taxawoon ko Pape Ndiaye, mën nañ leen ko nangu, mais lu nekk ak stratégie. Gaa bi ñu jàppee Pape Ndiaye, am nay jéego yu ñu ci def yoo xam ne ñu ngi koy dox, te am na yoo xam ne am na jéego yoo xam ne boo koy dox dafa laajul coow lu bëri. Bu Pape Alé, lu taxul ñu doxalee noonu, parce que dafa gëjoon ñu jàpp taskatu xibaar na ko ràpp ci kaso bi, ñu bëggoon woon ñi nga xam ne ñoom ñoo ko def ne lii duñ ko bàyyi mu jàll. Gis nga mu ñëw tegu si suñ beneen naataango Pape Ndiaye. Donc ñu am beneen démarche, mais gëm nañ ne ci lu yàggul dara dinañ fexe ba génne ko foofu nekk, parce que def nañ ay jéego yu rëy, mais da di loo xam ne dañu xaar ba mu sotti ñu doog cee communiquer, mais bàyyiwuñ ko, fàttewuñ ko, ñu ngi ciy dox tànk pour ñu génne ko foofu mu nekk.
Ñu ngi lay gërëm.
Ñoom maa ngi lay gërëm.
Li nga xamante ne tey ñoom la ñu fekk si fii di ñi nga xamante ne ñoo yëngatu ci tasum xibaar, doon waxtaane secteur bi nga xamante ne tey ñoo ko bokk, nan la ñuy def ba mbir yi gën a jàppandi, gën a jaar yoon. Te it li ci gën a am solo mooy wax boo xamante ne dafa jëm ci defar, moo waral acteurs yi ku ci ne joxe nga li nga jàpp ne xëy na moo ca war doon solution, donte nag am na ñoo xamante ni xëy na amuñu ci yaakaar bu bëri, waaye lu ci gën a am solo mooy li nga xamante ne xëy na moom la Modou Thior jeexale ne assises yi day doon moment bu am solo boo xamante ne liñ ci jublu mooy ñu waxtaan suñu biir, fexe ba gindeñ ko wante te it ñu xam ni li am solo mooy ñu fexe lépp luy gàllankoor métier bi ñu xool nuñ ko mën a dindee ngir ñu am presse boo xamante ne dafay am doole, presse bu respecté liggéeyam, ña nga xamante ne tamit ñoo tax ñuy liggéey di askan wi yëg ni it am na ay coppeeku yoo xamante ne am na ci liggéey bi. Kon nag mbokk yi, lii lañ jël si woon ci maison de la presse, ci assemblée générale bi nga xamante ne li ko taxoon jóg mooy weccante xalaat, joxe ay xibaar jëm ci ana naka la ñu fas yéene demee ci assises yi nga xamante ne maa ngi koy fàttali léegi, ñu ngi ko jàpp ci weeru juin bi ñu dëgmal, di assises yoo xamante ne dafa jëm ci càmbar ak it xóot xóotal li nga xamante ne moo aju ci gàllankoor yu njett presse bi. Te ñoom di acteur, li ñu ci bëgg mooy ñi ci yëngatu yëpp ci milieu bi fexe ba def ab mobilisation bu yaatu génn bis bu ñu sooboo ci assises yi, ñëpp mën a teew, mën a ñëw it ci ku ci ne fànn wa nga amee wax ca la nga jàpp ne xëy na mooy doxal yëf yi. Gërëm leen, sant leen, yéen internet ñu doon bàyyee xel ci Sans Limite. Ñu wax leen ni rek du yàgg dara daañu dajawaat ci beneen jamono, yeneen xew-xew, lépp di xewee ci Sans Limite.